Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñëw ci sunu jataayu tey, war a tàmbale ci wa bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Bu ñu tolloo ci laaya ji, sunu xel dana am fu mu dem. Rahmatullahi ala walidina. Noo ngi ñaan Yàlla sama borom yokk ko yërmaande, moom sunu wayjur. Maa ngi fàttaliku ne bi nga xamee ne génn na àddina ci bisub aljuma ci biir weeru koor, tafsir bi nga xam ne moom laa njëkk a defaat ginnaaw bi nga xamee ne joxoon na ma ndigalul ne naa ko ko indil ci jàkka joo xam ne ma nga woon fële ca Ndaamaatu, mu taxawoon jàkka ja. Laay ji la tàmbulee. Noo ngi koy ñaanal sunu boroom Yàlla boole ko ci ñi nga xam ne amanu wa amilu saalihaat. Sunu boroom Yàlla day wax ne wa bashir, na nga bégal, na nga bégal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan mooy wax ak kan lay waxal? Yàlla mooy wax. Kan lay waxal? Sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax ne ko bégalal ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ba noppi di jëf ay jëf yu baax, nga xam ne jëf yu baax ya am nañ cëslaay, am nañ ak lalu goo xam ne dana tax mu doon luñ mën a nangu fa suñ boroom subhaanahu wa taala, ndax ngëm a nga fa. Jëf ju baax dañuy wax ne faaw mu am ñett yu ca daje: ngëm dëppoo ca ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye def ko te Yàlla rekk tax. Ñooñu na nga leen bëggal ne anna lahum jannaat, ay tool amee nañ ko, ay tool a nga leen di xaar, tool yoo xam ne tajri ma ngay daw min taxtiha, ci ron ay garabam, moom tool yi, al anhaaru, ay dex, ci suufu garab yi ay dex ña nga fay daw, te mooy biir aljana. Mu ànd ak jàmm ju ne bay. Li ngay gis ci say gët lépp lu rafet lay doon, li ngay dégg itam ci say nopp lépp bànneex lay doon. Kullama ruziqu minha, saa yoo xamee ne dañ leena wërsëgal loo xam ne ma nga bàyyi ko ci tool yooyee nekk aljana wala garab yooyee nekk aljana, min thamara, meññant, saa suñ leen ca wërsëgalee rizqan, wërsëg, qaalu, wax nañ ne hada alladi ruziqna min qablu, lii kat mooy li nga xam ne moom lañ ñu wërsëgaloon bu njëkk. Maanaam li jiitu mooy bi ñu nekk àddina. Daa mel ne bi ñu nekk àddina lañ ñu fa doon wërsëgal ci ay xeeti meññant, day mel ne moom lañ ñu joxaat fii. Am na ci boroom xam-xam yi tafsir yi ñuy wax ne lii mooy li nga xam ne moom lañ ñu wërsëgaloon li njëkk ñu ñu koy jox, nga xam day mel ne dañ leen ko indil démb ci niral, am luñ leen joxaat tey, mu mel ne mooy lañ leen joxoon démb. Waaye Ibnu Jarir at-Tabari fii dafay wax wax ju am solo, muy mu ne laa sakk ci ne wax ji jamtal nañ mu doon ba ñuy soog a dugg aljana, meññant mañ leen njëkk a jox. Te su boobaa bu dee meññant mañ leen njëkk a jox la ca lañ wax wax ju mel ni, kon meññant moomee gannaaw nga xam ne am meññant jiituwu ko woon ci biir aljana, ndax mii lañ leen njëkk a jox, kon lenn dong lay mën a doon, mooy meññant mañ leen doon jox laataa ñu ñëw àddina, laataa ñu ñëw àjjana, te mooy mañ leen doon jox àddina. Wax ju dëgër la. Wa utubihi, indi nañ meññant ma, moom wërsëg wa, mutashaabiha, fekk dafa niroo, mooy lañ leen doon jox bi ñu nekk àddina, moo xam banaana la bañ indi aljana, dafa niroo waaye bokkuñu cafka, dañoo niroo ci melo wirgo, waaye nag bu dee cafka ga bokkut.
Bu dee lépp lu ñu leen masa wërsëgal fii ci àddina, bu ñu leen joxee lu mel noona, ñu defe ne loola la, dañuy gis ne dañoo nuroo waaye bokkut. Borom bi nee na walahum fiha azwaajum mutahhara, ñoom day am nañ ci biir aljana ay soxna yoo xam ne yu ñu laabal la, soxna yoo xam ne dañ leen a laabal, nga xam ne duñ gis baax, nga xam ne duñu am li ñuy wax bàqta, lépp loo xam ne lu xayut la daal, borom bi da leen caa laabal, nga xam ne dañuy def seng rek. Waxum ñoom fiiha mbir aljana xaaliduna, dañuy béel aljana, nga xam ne duñ fa génn mukk ci àddina. Li ñuy wax faatu moom jeex na ci ñoom. Faatu suñ borom Yàlla jëmmal na ko muy am kuuy, mu daal di koy rendi, daal di wax waa aljana leen xuluud, léegi nag béel moo fi des, maanaam dund goo xam ne gu éternel lay doon, waaye faatu moom jeex na. Lii suñ boroom subhaanahu wa taala daf ciy bëggal ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Gis nga nag, gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, mboolem li Yàlla y digge ci Alxuraan, ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax la ko dig. Ñooñu nee na ñooy ñi muy dugal ci biir ñu baax ñi. Walladina aamanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalixiin. Inna alladina aamanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Inna alladina aamanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bari'a. Inna alladina aamanu wa amilu saalihaati yahdihim rabbuhum bi imaanihim tajri min taxtihimul anhaar. Moo tax fexe ba gëm li Yàlla gëmlu, fexe bay jëf-jëf ju baax, loola mooy ngóora ci doomu aadama, ndax mboolem li Yàllay dig waa aljana ñooñu la ko dig, diggu ko koo xam ne mi ngi ci barab sàngam wala mi ngi ci barab sàngam. Ku nekk ci lislaam daal tey jëf-jëf ju baax ànd ak ngëm, kooku la Yàlla sa borom dig, wax ne nañ ko bégal ci lu mel nii. Asalullaha taala an nakuna min ulaika alladina amanu wa amilu salihat. Borom bi ne na inna Allaha, Yàlla, laa yastaxi, du kersawu, ay yadriba mathala, ci joxe niral ma, niral boo xam ne bauda lay doon, aw yoo fa ma fawqaha, wala mu kawe ko, maanaam yoo ci tuutiwaay wala mu gën a kawe aw yoo ci rëyaay, moo xam ñay la, moo xam yoo la. Sunu boroom Yàlla moom du am kersa ci joxe niral. Li am solo mooy niral ga Yàllay joxe doon niral goo xam ne nit ña am xel dëgg-dëgg te gëm Yàlla danañ xam ne lii ci sunu boroom Yàlla la bàyyi ko, ñu daal di koy gëm ba noppi nag jëfandikoo seeni xel, xam lan la Yàlla sa boroom bëgg a joxe niral. Yàlla joxe na niral ci ay mbir yu bari yu bokkul, ci aw jargooñ. Mathalu alladina taxadu min dunillahi awliyaa ka mathalil ankabuuti ittaxadat bayta. Joxe na ko ci yaa ayyuha nnaasu duriba mathal fastamicu lah inna alladina tadcuuna min dunillahi lan yaxluqu dubaaba. Weñ joxe na ko ci. Niral gi Yàlla sa borom njëkk joxe ci Alxuraan aw yoola, maanaa ci yi naaw njanaaw, ba'uda la ci njëkk a tudd. Yi nga xam ne moom la mujj a tudd mooy alfiil, muy aw ñay. Xam nga diggante ñay ak yoo sore na lool. Ba'uda mi li ci nekk ci ay kiimtaan kenn xamul num toll. Xam naa ba ko xam-xam génnee sax yàggut lool lool lool. Fekk na booba Alxuraanul karim wax ci loo xam ne xam-xam ma ngi cay soog a jot. Yoo soo defoon ab gëstu tuuti rek danga gis ne tuuti na naam, waaye nag lu bari dégg nga ay biir la. Yoo mi ngi ak 100 bët ak ñetti xol, mi ngi ak liquide boo xam ne si su bëggee màtt nit da ko koy sotti, dana ko dimbale ci bu jamee ay paakaam ba deret ji génn du tasaaroo, ba mu koy mën a bañ a jekku ak yi ci aju yépp. Ku dellu ci Boroom xam-xam yi gëstu ko danga ko fekk. Gis nga yoo li muy tuut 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 tuut, ñaata milliard moo ci dem ci yoo toog su yaag sànke yaag yi ci aju yépp ngir bëgg ko fee jële, te ba léegi mënee su ko fee jële. Doomu aadama ndeysaan yoo da koy fekk muy nelaw mu daal di jël ci moom deret, jëfandikoo ko te du ca man dara. Kër ga nga xam ne sanc na ko, yoo dëkk fa ànd ak moom te du ko mën a génne. Sunu boroom subhaanahu wa taala kon moom mu joxe niral ci ba'uda wala mu joxe niral ci lu ëpp ba'uda. Li am solo mooy fa amma alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, fa ya'lamuuna, ñoom danañu xam ne annahu, niral googi Yàlla joxe, alxaq, dëgg la, min rabbihim, mu bàyyi ko ci seen boroom subhaanahu wa taala, te dëgg dong la si jubloo niral. Wa amma alladina kafaru, bu dee nag ñi weddi Yàlla ñoom, fa yaquluuna, dañuy wax, maada arada allahu bi hada mathala, ana lu Yàlla jublu ci lii ci niral. Yàlla day jombante nag di joxe niral ci ay yoo wala ci ay weñ wala ci ay jargooñ yu mel noonu. Borom bi nee na yudillu bihi kathira, borom bi dana réeral mbooloo mu bari jaare ko ci niral ngi mu joxe nii, waaye wa yahdi, dana gindi, bihi, ci niral googu, kathiran, lu baree baree bari. Ndax menn mbir Yàlla suñu borom mën na cee doxe ñaari anam. Xam nga niral gi Yàlla joxe, mbooloo réere nañ ca, waaye mbooloo gindeeku nañ ca. Borom bi nag daal di wax ña ca réere du da leen a tooñ, waaye daa amoon ak kàccoore gu ñu làqoon ak génn topp gu nekkoon ci ñoom. Wa maa yudillu bihi, Yàlla du réerale ci niiral googu, illa alfaasiqiina, lu mooy ñi nga xam ne ñoo génn ak topp. Ñi génn ak topp mooy ñan? Alladina, ñi nga xam ne yanquduuna ahda Allah, dañuy firi di teppi maanaam kóllëre rek sunu borom Yàlla, min baadi mithaaqihi, gannaaw boo xamee ne sunu borom fas na ko ñoom ba àggal. Yahuud yi nekk Madina te sunu borom subhaanahu wa taala jëloon kóllëre ci ñoom ci ñu leeral Tawraat, wane ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw te mooy doon mujjug ab yonent. Loola seen génn topp ak seenu mën a firi kóllëre ak sunu borom subhaanahu wa taala tax na ñu ñàkk a topp loola. Ak mboolem koo xam ne def nga ne ñoom rek mel na ñoom. Wa yaqta'uuna, dañuy dagg, ma amara Allahu bihi ay yuusal, la Yàlla digle ñu jokk ko. Te Yàlla lim digle ñu jokk ko bokk na ca ak meen, bokk na ca lépp loo xam ne daa santaane ñu bañ koo dagg, waaye daa digle ñu jokk ko. Bu dee ñii moom dañuy dagg mbooleem lu suñu borom Yàlla digle ñu war koo jokk. Wa yufsiduuna fil ard, waaye dañuy yàq nag ci suuf, mooy ay mooy Yàlla yu ñu fiy tasaare. Borom bi ne na ñoo ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo tarsu, ulaika humul xaasiruun. Mu ne kayfa takfuruna billah, naka ngeen di weddee Yàlla, yéen doomu aadama yi? Fan ngeen di mën a sukkandiku ba weddi suñu boroom Yàlla ci ne am du ko am, te yéen ngeen doonoon am waataa way faatu? Am waataa jamu taksiir la. Dangeen a doonoon ñoo xam ne dangeen a faatu. Borom bi am nay jamono ba ngeen nekkee aw toq, ba ngeen nekkee aw lumbu, ba ngeen nekkee aw dog, te Yàlla yebalagut malaaka mu def ci yéen ruux, booba am waatan atteb dee ngeen yoroon. Yàlla ci coobareem fa axyaakum, mu dundal leen, mooy mu wal ci yéen ak ruux, ngeen di dund, mel ne tey jamono ji may tafe tafsir bi. Summa yumiitukum, dégg nga, ginnaaw bi dana faat leen, ginnaaw bu ngeen dundee ba noppi mu indi dee, ngeen daal di dee, ruuga génn, ruugam soloon ci yaram wa génn. Bu ngeen dee ba àggal, summa yuxiikum, ginnaaw bi dana leen dundalaat, ngeen dund geneen dund goo xam ne du bokk ak dund gi ngeen doon dund ci kaw suuf. Koo xam ne nag wóor na ko ne am na jamono ruux nekkul ci moom, mu dem ba yàgg mu yëg ne mi ngi dund, te xam na xel ne bu ci kanamee dana faatu, kooku naka lay mën a weddee ne dana dundaat? Summa ilayhi turjauna, ginnaaw su gi dees na delloowaat leen, ngeen dellu ci suñu borom subhaanahu wa taala, moom dong nag ci ngeen di dellu. Moo tax waxut summa turjauna ilayhi.
Summa ruddu ila Allahi mawlaahum alxaq. Kon nit moom wax dëgg weddi sunu boroom Yàlla su ko defee itam ci bakkanam dong la ko teg, waaye lu koy firndeel ne sunu boroom Yàlla ko am la moom bari na lool. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa lakum ma fil ardi jamia, mooy ki leen bindal lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf, garab ya ak meññant ya nga xam ne ma nga ca, géej yi ak dex yi ak jën ya nga xam ne ña nga ca, ak mboolem daal loo xam ne mi ngi ci kaw suuf. Yàlla sunu boroom mi ngi leen di ñax, di leen xamal ne moo leen ko bindal, yéena ko moom. Thumma stawa ila sama, ginnaaw si gën ak la jublu asamaan, jublu bind ko, fa sawaahunna, mu daa di matale bind ba, xereñe bind ba, ñu nekk juróom-ñaari asamaaw, fa sawaahunna sab'a samaawaat. Ginnaaw boo xamee ne bind na suuf ba àggal, waaye daa jublu asamaaw, yamale bind ba, xereñe bind ba, daa di ñëwaat nag wal arda ba'da dalika daxaaha. Baatub istawa ci Alxuraan ñëw na ci ñetti anam. Ñëw na ànd ak ala, muy tekki ala kawe na, istawa ala al arsh. Istawa noonu ñëw na ànd ak ilaa, muy xasada, jublu na. Istawa itam ñëw na àndut ak dara, di tegtale ak mat, wala ma balaga ashuddahu wastawa. Borom bi nee na moom lépp xam na ko, wa huwa bi kulli shay'in alim, maanaam umpalewul dara, mooy wa huwa bi kulli shay'in alim. Li nga xam ne mi ngi dugg ci suuf, li nga xam ne mi ngi génn ci suuf, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yaxruju minha wa ma yanzilu min as-samaa'i wa ma ya'ruju fiha. Xam-xamam moom daa peeg lépp. Laaya ji day wane ne liy cosaan ci biir yi mooy laab ak dagan. Waaw, al aslu fil ashyaa yi mooy at tahaara, ndax Yàlla mi ngi nuy imtinaan ci lim nu defal ci kaw suuf, bindal nu ko. Loolu day tekki ne kon lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf rek, bu fekkee ne nit ki jëme na ci xam-xamam ak xalaatam, mën naa dem ba génne ca loo xam lu koy amal njariñ lay doon. Gannaaw moom noonu la ko bindal, léegi nag mu des naka lañ koy mën a jariñoo. Foofu la ñu baree baree bari xaw a gàttañlu. Ña nga xam ne gàttañlu wuñu itam, gis nga ñoom jariñoo. Pétrole baa ngi ci biir suuf si, ak yeneen ak yeneen, or baa ngi ci biir suuf, jamaa baa ngi ci biir suuf si, ak yeneen yu gànjaru yoo xam ne yépp a ngi ci biir suuf. Waaye nag fu ñuy jaar ba génne ko jariñoo ko, foofu moom xam-xam bu wóor la laaj. Doomu aadama suñu borom Yàlla daa bëgg mu jàng, daa bëgg mu xam. Ci kanamee tuuti sax da nga gis xam-xam njariñ li mu am. Suñu borom nee na fàttalikul ba nga xamee ne sa borom wax na ak malaaka ya ne leen man day danaa def ci kaw suuf xalifa. Wa id, fàttalikul ba nga xamee ne qaala, wax na rabbuka, sa boroom Yàlla, lil malaika, inni man Yàlla jaailun fil ardi xalifa, def laay def, danaa def ci kaw suuf koo xam ne daf may wuutu ci wéyal samay ndigal. Du ku may wuutu koo xam ne dama fee nekkul, déedéet, maa ngi janloo ak lépp di gis lépp, waaye dama bëgg koo xam ne ni ma bëggee ñu dunde ko ci kaw suuf, kooka bu ñëwee noona lay dunde. Ba mu ko waxee malaaka ya ci ak mbaaxam, ndax moom gannaaw moom wax dëgg ci sañ-sañam rek lay defe ak ci coobareem, su ko defoon te waxu leen ko itam kenn mënu ko wax dara. Waaw, fii da nga ci jànge ne boo yilifee aw nit du tax mukk nga bëgg a def dara daan ne gannaaw yilif naa leen rek kon naa ko sottal ba noppi ñu soog koo xam. Déedéet, li nga bëgg a def nga wax leen ko, donte am nga ca sañ-sañ. Wax ga nag du diisoo, ndax Yàlla soxlawul kenn ku muy diisool. Qaalu, malaaka yi ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha, ndax dangay def ci suuf koo xam ne bu ñëwee yàq la fi def, mooy ay mooy Yàlla dong la fi tasaare. Du ca yam, waaye day tuur deret, day tuur ay deret, mooy day rey ay nit, wa yasfiku dimaa. Te nun day li nga xam ne moo yell ci sa xaq te mooy di la sabbaal, di la soreela lépp loo xam ne yellut ci yow, booleeg di la sant, di la bakk. Wa nahnu nusabbihu bi hamdika Te it wa nuqaddisu laka, dañu lay sellal. Wax dëgg, kon indi ci kaw suuf koo xam ne moom ay mooy Yàlla la fi tasaare, day tuur ay deret, te nun lin war a def ci màggal la ak sàbbal la noo ngi koy def. Kon daal day mel ne loola moom xaw na noo jaaxal. Xaala, Yàlla ne: inni, man day, aalamu, xam naa, maa laa taalamuuna, loo xam ne xamu leen ko, xam naa loo xam ne xamu leen ko. Loola nag moo tax faw lii moom lu may wéyal lay doon, mooy indi ci kaw suuf koo xam ne ci xam-xam lay yilife suuf, ci xam-xam itam lay dox, waaye itam xam-xam ba muy doxee day doon boo xam ne moom man maa ko koy jox. Suñ boroom subhaanahu wa taala lii mu wax malaaka yi ak malaaka yi lii ñu ko tontu, am na laaj bu fi juddoo, mooy malaaka yi ñoom fu ñu sukkandikoo ba xam ne nit bu ñëwee ci kaw suuf day yàq ak day tuur deret? Ah, xanaa kulli xaalin loolu de am na moom, yàq gi ci kaw suuf day lépp, zahara al fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Tuur deret gi itam kenn xamut ñaata la doomu aadama rey fii ci kaw suuf. Foofu woroom xam-xam yi tafsir yi wax nañ fa ay wax yu bari, duñ ko indi fii muy gën a guddal, ndax tafsir bi si jublu rek mooy yemamaayal ko ba ñu mën caa jëriñ. Wa allama, xamal na moom Yàlla aadama al asmaa kullaha, tur yépp, mooy maanaam al musammayaat, mu xam ne lii nangam la tudd, lii nangam la tudd, lii nangam la tudd. Maanaam bu ñëwee ci kaw suuf lépp loo xam ne jëmm la, dégg nga, suñu boroom Yàlla xamal na ko, mu xam ne lee ak séng lañ koy wooye, lee ak daqaar lañ koy wooye, lee buy la tudd, maanaam lépp daal muy asma al musammayaat. Ginnaaw bi nag la werele yooyu malaaka yi, maanaam daal leen koy exposé, gaaral leen ko. Thumma aradahum ala al malaika fa qaala, mu wax moom Yàlla ne: ambi'uuni bi asmaai haula, xibaar leen ma tur yi nga xam ne moom laa leen gaaral, in kuntum saadiqina, su fekkee ne doon ngeen ñu dëggu. Waaw, wax day mel ne ni ngeen waxe yéen a gënoon a yey ci ñëw ci kaw suuf. Ci kaw suuf mbooleem lu fa nar a nekk, bu dee jëmm la, sunu boroom xamal na ko aadama ba noppi, daldi laal malaaka yi ne leen kon nag mi ngi nii, gaaral naa leen ko, werale naa ko ci seen kanam, na ngeen ma xibaar seeni tur. Xaalu, wax na ñoom ñépp malaaka yi ci genn kàddu: subhaanak, tudd nañ sag sell yow Yàlla, laa ilma lana, amuñu benn xeetu xam-xam boo xam ne bu nu am la, illa ma allamtana, lu may boo xam ne yaa nu ko xamal. Fii boo wane na ne malaaka yi sax li ñuy wax alxaybu, muy kumpa, xamuñu ko, ndax bu ñu xamoon xaybu foofu danañ xam yi Yàlla sama borom di sàkku ci ñoom naka la, waaye xamuñu ko. Malaaka yi nag jàpp naa ne kuy xeej ñoo la gën a xeej, kuy jaamu Yàlla ñoo la dàq jaamu Yàlla, ndax ñoom guddeeg bëccëg ñi ngi jaamu Yàlla, ñoo la gën a jege Yàlla, ñoo la gën a sell Yàlla, gën a sellal Yàlla, waaye ànd ak loolu gis nga ñàkk xam kumpa gi. Qaalu subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka, yow dong, anta al alimu, yaa aji xam ji, alxakimu, yaa ki xereñ. Yàlla suñu boroom nag jubloo teral foofa aadama, jublu ko fa kaweel. Qaala, wax na moom suñu boroom: yaa aadama, ambihum, xibaar leen, bi asmaihim, seeni tur ñoom musammayaat yi. Lu ne mu daal di joxañ ne nii la tudd, lu ne mu joxañ ne nii la tudd. Falamma ambaahum bi asmaihim, ba mu leen xibaaree seeni tur ginnaaw buñ ko réeree, kon jàngal na leen. Qaala, borom bi ne leen: alam aqul lakum, ndax waxuma leen woon ne inni, man Yàlla, aalamu, man dong maa ki xam, xayba samaawaati wal ardi, kumpa ci asamaan, kumpa ci suuf, lépp loo xam ne kumpa la fi man rek maa ko xam. Xam li nga xam ne yéen a ngi koy feeñal, xam itam li nga xam ne yéen a ngi koy nëbb. Wa alamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun. Fii suñ boroom Yàlla bi muy teral aadama ci biir malaaka yi, te mooy samaam di sama maam, ci xam-xam la ko terale, ndax da ko jàngal ba noppi wëlbatiku daal di koy wax mu jàngale. Loolee mu ko xamal la ko sant mu xamle ko. Suñ boroom Yàlla Képp koo xam ne ñëw nga ci kaw suuf te xamoo, nga xam ne bi nga ñëw àddina xamoo, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a, mu jox la jumtukaay yi nga xam ne mën nga ca jaare ngir xam, muy ak dégg, muy ab gis, muy ab xol. Boo demee ba nga xam ne xam nga, allama al insaana ma lam yaalam, lii mu santoon maam aadama rek la la sant, mooy na nga dem jàngalewaat loolu la Yàlla sa borom jàngal, te jàngale ko ngir jëmmam rek. Su ko defee loola ca la Yàlla sa borom di jaare di la yokkal sa xam-xam, waaye ca la jaare di la barkeelal sa xam-xam. Kon sunu bindu tey ngi noonu, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk nu xam-xam ni mu ko sante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko neel rabbi zidni ilma. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.